Alayhi wa sallam ci biir jëf yooyu nga xam ne sant na leen. Ñu di delluwaat itam gis ne suñ borom xeetu Seydina Muhammad moom la wax, moom la wax ne kuntum xayra ummatin, wane ne mooy xeet bi gën ci xeet yi. Loolu itam xam nañ ne xéewal la boo xam ne yonent suñ borom moo ko xéewale xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu delluwaat wax ne moom day képp kenn ko ku mu mën a doon ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo defee benn, suñ borom fay dana la fay benn, dana la fay 10 ci li gën a néew. Mën na laa fay nag ba boo defee benn mu fay la 700 ak lu ëpp sax 700. Loolu lépp ñu gis na ay xéewal la yoo xam ne suñ borom moo ko defal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon nag ñu gis ne itam wax na ne boo defee lu baax 10 laa lay fay, mën naa laa fay 700, mën naa laa fay sax lu ëpp. Waaye boo defee benn, boo ko tuubee dama koy daal di far. Boo ko defee itam du ma daal di bindal ci saasa. Boo defee loo xam ne bokkut ak li nga war a def, du ma la daal di bindal ci saasa aw ñaawteef, waaye dama lay négandiku ba xam looy def. Boo tuubee ma dindi ko. Boo fekkee ne da nga am loo xam ne lu baax la xam ne da nga ko yéenee def, te am pas-pas pour def ko, boo ko defee mu fay la, boo ko defut itam pas-pas boobee ak yéene ja nga ci amoon suñu borom dana la ko fay. Loolu lépp di wane xéewal yi nga xam ne suñu borom defal na ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu nekk ci ay fan yoo xam ne fan yu rëy a rëy la ci suñu borom, fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu xamal ne amul yenn fan yoo xam ne màgg na ni fan yi, amul yenn fan yoo xam ne itam suñu borom bëgg na ko comme ni mu bëggee fan yi nga xam ne moom lañ tolloon, muy fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru Tabaski. Nee na ndax nee na kat kon suñ borom bëggut jëf yoo ko mën di defal ak lu mu rëy rëy nga defalee ko ci fukki fan yi mooy li nga xam ne moom la ko gënal, mooy li nga xam ne itam mooy jëf joo ko defal ci fan yi itam mooy jëf ji gën a màgg ci jëf yi nga ko def. Waaye nag mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo bëgg a woon itam ne am na jëf yoo xam ne day lu woyof la ci kàddu, ci làmmiñ nga wax ko, waaye nag jëf yu rëy rëy la yu mat a bàyyi xel, rawatina nag buñ ko dee ci fan yi nga xam ne mooy fan yi gënal suñ borom, gën a màgg ci suñ borom. Loola nag mooy nee nga da ngay faral a wax subhanallah, di faral a wax itam la ilaha illallah, di faral di wax itam alhamdulillah, di faral di wax ne itam allahu akbar. Xam nañ ne yii jëf ay kàddu la yoo xam ne yu woyof la ci làmmiñ mu wax ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne am na ñaari baat yoo xam ne day yu woyof la ci làmmiñ, waaye bu ëllëgee bu ñuy peese jëf yi day bokk na ci yi gën a rëy wala yi gën a diis ci jëf yi nga xam ne moom la suñu borom di fay, mooy subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallahi azim, subhanallahi wa bihamdihi. Waxoon na ne yooyu kat, yooyu baat day baat la yu néew a néew ci làmmiñ, wax ko itam yomb na lool, waaye nag bu ëllëgee bu ñuy peese jëf yi bokk nañ ci yi nga xam ne jëf yi gën a diis ci jëf yi nga xam ne moom la doomu aadama di def. Loolu lépp nag tax na kon bi nga xamee ne nekk nañ ci ay fan yoo xam ne fan yu rëy rëy la ci suñ borom, fan yu màgg la ci suñ borom, fan yu suñ borom bëgg la. Waa am na ay kàddu, looloo tax suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën noo xiirtal ci ñuy wax kàddu yooyu nga xam ne yu woyof la ci làmmiñ te diis bu ëllëgee ci jëf buñ ko dee peese. Loola mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Loola nag moo Ibnu Abbas bi nga xamee ne gis na ne suñ borom dafa am fu mu wax ci alquran ne na ngeen di tudd Yàlla ci ay bis yoo xam ne yu ñu xam la. Loola mu ne bas bis yooyee lam ci jublu mooy bisi fukki fan yi nga xam ne ñoo jiitu ci weeru Tabaski. Ñu de jëlewaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul yenn bis yoo xam ne suñ borom bëgg na ko comme ni nga xamee ne ni la Di góorgóorlu bu baax ñu koy defale ci suñu borom ci fan yi nga xam ne moom la gën a bëgg. Suñu borom wax itam ne bokk na ci li maanaam waxaat feneen itam mu mel ni tudd Yàlla gi day suñu borom tudd na ko ñetti yoon ci Alxuraan ngir bëgg rek ñu di ko def ci fan yi nga xam ne mooy fan yi nga xam ne mooy fan yi jëkk ci weeru Tabaski. Ndax gisoon nañ aaya bu njëkk bi wazkuru smallahi fi ayyaamin ma'luumaat, gisaat itam waskurullaha fi ayyaamin ma'luumaat, gisaat itam kazaalika saxxarnaahaa lakum litukabbirullaha alaa maa hadaakum. Loolu lépp di ñu woon kon ne tudd Yàlla ci fan yi nga xam ne moom la ñu toll lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, rawatina nag mu doon loo xam ne lu woyof la ci làmmiñ te doon lu diis ëllëg ci bu ñuy peese jëf yi. Ban waxtu nag la ñuy war a tàmbalee di wax allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar? Ñi ngi koy tàmbalee wax ci bu ne fukk am nañ 9 fan ci weeru Tabaski, ci lañ koy tàmbalee waxee bu fajar jotee, maanaam suba 9 fan ci weeru Tabaski ci la ñuy tàmbalee wax loolu nga xam ne mooy allahu akbar walhamdulillah ak subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ñi ngi koy faral di waxee, ñi ngi koy waxee, ñi ngi koy tàmbalee di wax ci buñ ne amee 9 fan ci weeru Tabaski bi, muy suba 9 fan boobu ci lañ koy tàmbalee wax, nga xam ne mooy tolloog bisub Arafa ci aj. Loolu nag kañ lañ koy bàyyee wax nag? Mu ne bisu Tabaski, kon dañ ko wax 9 fan, di ko wax it ci bisu Tabaski bi, di ko wax itam ginnaaw Tabaski, maanaam 3 fan yi nga xam ne moo toppaat ci bisu Tabaski bi. Kon juróom dafa mel ni dees na ko wax 4 fan, dees na ko wax ci 4 fan, muy bis buñ nee suba la Tabaski ak bisu Tabaski bi ak buñ tegee ay Tabaski ba ca laata am 3 fan yëpp, loolu dees na ci faral di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Mu mel ni nag loolu lu mat di bàyyi xel la, ndax comme suñ borom xamal nañu ne loolu kat lu woyof la ci làmmiñ, waaye bu ëllëgee bu ñuy peese jëf yi, bokk na ci li nga xam ne ñoo moo gën a diis ci jëf yi nga xam ne moom la ñuy gis ñu peese bu ëllëgee. Loolu nag mu mel ni bu ñu am nañ, ndax jële nañ lenn ci ñi nga xam ne mooy njàngale yi nga xam ne moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nan la ñuy waxe loolu. Ñu am benn boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Salman Farisi, am benn boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Seydina Omar ak Abdullah ibn Mas'ud. Bi nga xam ne moom lañ jëlee ci Salman Farisi yi, moom dafa wax ne li ñu war a wax mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, muy allahu akbar ñetti yoon lañu wax, beneen bi mu koy mottalee ko kabira. Am foo xam ne nag moom bi nga xam ne nag moom lañ jëlee ci Seydina Omar ak Abdullah ibn Mas'ud, ñoom dañoo wax ne li ñu war a wax mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy dañuy wax allahu akbar, allahu akbar ñaari yoon, teg ci laa ilaha illallah benn yoon, tegaat ci wallahu akbar, tegaat ci allahu akbar, walillahi alhamd. Mu mel ni loolu lañ jële ci saxaaba yi, ñu jàngal ñu bis yi nga xam ne suñu borom dafa bëgg ku ci wax laa ilaha illallah, daa bëgg ku ci sàbbal suñu borom, bëgg ku ci sant. Nan lañ koy defee? Jàngal maanaam saxaaba yi jàngal nañ ko, jële benn ci Salman Farisi ak benn boo xam ne jële nañ ko ci Seydina Omar, jële ko itam ci Abdullah ibn Mas'ud. Mu mel ni yooyu yëpp kon lu mat a bàyyi xel la. Dafa mel ni nag léeg-léeg dañ koy xaw a woyofal, wala dafa mel ni dafa duñ ko bàyyi xel ñu bari. Te am na ñoo xam ne day danañ ñu seetlu ci li ñuy def lépp, ndax am na ku fi ñëw koo xam ne nee na ma fii la jullee Korite, waaye gis na ne ñun de duñ def allah subhanallah ak alhamdulillah wala akbar, duñ ko wax. Loola itam seenu seetlu la. Mu mel ni kon dafa mel ni dañoo war a bàyyi xel lépp, xam ne doomu aadama yi ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi ñuy seetlu, ñu ngi seet suñuy doxin, ñu ngi seet suñuy waxin. Te loolu itam kon war nañu, comme dañoo nekkal koo xam ne xam nañ ne léppam Yàlla la ko joxoon, jëfam lépp itam yonent bi Seydina Muhammad la ko joxoon, muy Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ko nekkal ak fu ñu ko nekkale, war nañu di góorgóorlu ci lépp loo xam ne gis nañ ne lii yonent bi santaane na ko te bëgg na ku koy def, ñun itam ñu di ko def, di ko bàyyi xel, bañ koo woyofal. Loolu kon mooy li nga xam ne moom la ñuy tëjee, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom kàttan, te mooy borom man, te mooy borom sañ-sañ. Yàlla nañu dimbale ba ñu doon ñoo xam ne Doole loola nag dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne du ne rek dañoo nekk ci àdduna di dox nañ ni ñu neexe wala ñuy waxee ni ñu neexe, waaye dañuy xam ne la ñuy wax ak la ñuy dox lépp am na ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci ñun. Te loolee nag ñun ko war nañu bàyyi xel suñu bopp ci loolee, ba lépp loo xam ne lu ñuy feeñal la wala luy génn ci ñun, mu doon loo xam ne lu jëmmal lislaam la, li nga luy feeñal lislaam la, luy wane lislaam la. Loola nag li ko tax lu tax ñu gën ci war ko gën di bàyyi xel moo di ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ñuy askane, moom day dafa waxoon ne léppam dafay feeñal rek laa ilaaha illallah. Koo xam ne nag léppam day feeñal laa ilaaha illallah, boo ci askanoo itam, yow itam war ngaa góorgóorlu ba lépp luy feeñ ci yow wala lépp luy génn ci yow wala lépp looy def na doon loo xam ne luy feeñal laa ilaaha illallah, muy lépp rek na doon lu dëppoo li nga xam ne moom la lislaam bëgg. Loolu suñu borom mën na ko, Yàlla nañu ko defal, gën noo dëgëral, gën noo taxawal, gën noo samp, gën noo jaarale ci li nga xam ne moom la lislaam bëgg. Dañ gën a góorgóorlu bu baax a baax ci xam li nga xam ne moom la lislaam bëgg ci ñun, ndax xam boogee mooy tax ñu mën koo taxawee ni ko war a taxawee. Ñu ñaan nag suñu borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man te mooy borom sañ-sañ. Xam nañ ne am na lu fi nekk loo xam ne yàgg na lool, te bis bu nekk, bis bu set, suñ yaakaaree ne ma ngay bëgg a jeex rek, ñu fexe ba andiwaat loo xam ne day mel ni day jeexagul. Waaye moom suñu borom bi nga xam ne moo ko mën a jeexal te mën ko fee génne, Yàlla na ko génne ci àdduna sépp, Yàlla na ko jeexal ci àdduna sépp, ba delluwaat, gën a delluwaat ci suñuy xel, gën a delluwaat ci li nga xam ne moom la lislaam sant, ci ñu gën di jaxasoo, di gën di xam li ñu seq, te gën di ko bàyyi xel. Loola dafa mel ni nag lii moom dafay dindi lenn ci li nga xam ne moom la lislaam gën a bëgg ci ñun. Jaxasoo gi ak bàyyente gi xel ak maslaay, dafa mel ni loolu dafa mel ni feebar bii nga xam ne moo fi nekk, te saa yu jàppee ne jeex na mu gën a ñëwaat. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lay def, mooy dañuy gën a sorel, dañuy gën a tàqale, te loolu doonul li nga xam ne moom la lislaam bëgg ci ñun. Kon suñu borom bi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, Yàlla na ko génne ci àdduna sépp mu jeex, mu jeex tàkk.